Léegi nag oustaz, ñu dugg ci burdu. Bëgg naa nag ñi toog nii di seetaan, damaa bëgg mu gën a yokk. Lu tax mu gën a yokk? Mooy dafa am émission bu ñu fi defoon. Sama benn xarit day jékki-jékki envoyé ma benn, envoyé ma benn, ni ma sa oustaz, sawaay émission oustaz bii de moo gën a dox bii. Ma ne ko bii lañ ci doon waxtaanee, mu ni bii de daanaka fait divers lañ ci doon waxtaanee. Ma ne ko bii lañ ci doon waxtaanee, mu ni ma bii de presque diine ngeen ci doon waxtaanee. Mun ma Sénégal yi bëgguñu diine. Ma ne ko Sénégal yi rek bëgg diine. Xam nga Sénégal dañoo bëgg diine. Moo tax nag ma bëgg ci burdu gi ñuy dugg pour ñu xam lan mooy burdu ak yooyu yëpp, dama bëgg ngeen partager mu gën a yaatu. Ñi connecté gën a connecté, def ci stratégie yëpp. Oustaz, loo ñu bëgg a jàngal ci burdu ak ki xamul lan mooy burdu? Lan mooy burdu? Ma laajaale ko man mii pour xamaale ko sama moroom yi, xamaale ko lan mooy burdu.
Burdu de, xam naa comme que da nga amaale yeneen plateau, incha Allah, yoo ci def spécial.
Parce que ñett lay doon.
Ñett.
Waaw, di nga ñëw, ñëw, ñëwaat indi gan.
Incha Allah, bu ñëwaatee incha Allah ci burdu rek kon la ñuy waxtaan. Bu neexee Yàlla, incha Allah.
Waaw.
Waa burdu de, bu ñu ko tuddee en
Lu tax lii nga fi teg wala waxtaane ko?
Burdu bu fekkente ni ci bu dee ci wàllu yaaram. Burdu li muy firi mooy mantu.
Maandu.
Mantu, mantu.
Mantu.
Li arab yi doon sol, teg mantu ci kaw ni.
Mantu.
Waaw, mantu. Burdu mantu lay firi. Léegi Busiri yi dafa jël xasidaam bi tuddee ko Burdatul Madih. Ñu ne xasida bii nga xam ni moom la Busiri bind, ca ay condition tax mu bind ko, ndax dafa amoon li ñuy tuddee feebaru rein.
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 Waaw.
Yaakaar naa moom la ñuy tuddee amradul kula. Aha. Busiri ñu ne wër na àddina bi yépp di xool kan moo ko mën a faj, gisul ko ko mën a faj. Ci la xelam na xaatir xalaat Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku mooy médecin àddina bi, est-ce que du ma def tawasul ci moom ngir yenent Yàlla Muhammad faj ma? Ca biir ca ngay dégg mu naan: maa saamani dëhru dayman wastajartu bihi ilaa wa niltu jiwaaran minhu lam yudami. Mu ne maa saamani, musumaa togg man Busiri, musumaa togg dëhru jamono dayman toroxte, illaa wa maa saamani dëhru dayman illaa wa niltu, lu dul ba man ma sàkk bihi ci Seydina Muhammad jiwaaran boroomu làq minu fa yonent Yàlla Muhammad lam yu demi ca doge fu ko. Firi mi des. Maa saamani dëhru dayman wastajartu bihi. Waaw kay, wastajartu bihi. Nee na musuma toll ci jamono boo xamee ni nekk naa ci ay xat-xat, nekk naa ci ay difficulté, nekk naa ci ay problème, lu dul ni xettaliku naa ci Seydina Muhammad. Ilaa wa niltu, lu dul ba am naa bii ci yonent Yàlla Muhammad jiwaaran borom làq minu fa yonent lam yu demi boo xam ni dogee fu ko. Waaw, maanaam daf ni problème bu mu mës a am, bu mu ko exposé ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Yàlla faj ko. Maa saamani dëhru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaaran minhu lam yudami. Loolu daa ko dégg ci biir xasida bi, insha Allah. Burdu, ñu ne warul woon tudd burdu, mais mi ngi waroon tudd buratu. Ñu ne ban xasida moo waroon tudd burdu? Ñu ne xasidatu Kaab ibnu Zuhayr. Kaab ibnu Zuhayr mooy journaliste bu bandi boobu nga xam ni da daan bind di sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci moom lu bon. Mu bokkoon ci 15 personnes yi nga xam ni Seydina Muhammad bi mu duggee Màkka daf ñu woon na leen rey, nañ leen rey. Kaab ibnu Zuhayr, ñu ne nag mu dem làqatu ji. Am ñu ne dafa génn dëkk bi. Moom Kaab ibnu Zuhayr nag, bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu génn dëkk bi, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na Màkkatal Mukarram, dalal mboolem ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci Màkkatal Mukarram, 15 personnes yi nga xam ne Yonent bi waxoon nañ leen nañ leen rey. Kaab bu dégg na loolu. Kaab ibnu Zuhayr nag, ba mu déggee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañ ko rey, ca la dem li ñu wax ni lafaa wajhahu wa nakara saxsahu. Ñu ne mu nëbb kanam ga, mu fakkal jëmmam jë, ñëw ba ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naan baanat suaadu fa qalbi yawma mabulun mutayyamun israha lam yufda makbulu wa ma suaadun aadat albayni israadu ila an aanu adidu tarfi makhulu hayfaau muqbilatan ajshaau mudbiratan la yustaka la yustaka qisarun minha wala tuulu wala tuulu.
Min lawaati ida ma sadaqat qulatun yasfi mudaajiwa summun wa taqbilu tanfi arriyaaqu alquda anhu wa afratahu bi sawbi saariyatin biidun ya haalilu. Muy wax ci yent bi, mais la muy njëkk wax ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay azal ci soxnaam wala am ñu ne ci ndawam su jigéen su tudd Suhaat. Mais prix mi tey du fi xaj ndax temps bi, beneen yoon ci la ñuy firi xasidatu baanat suaadu fa qalbi yowma matbulun mutayyamun israa lam yufda makbulu. Nga xam ne mboolem ñi def majalis ci daara ji xam nañ ko. Moom ko xam mun zahir ca lay wax naan fa qultu xallu sabili la aban lakum fa kullu ma xadara rahmanu mafhulu kullu bnu unsa wa in taalat salaamatuhu yowman ala alatin mahmulu umbixtu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi mahmulu. Loolu rek laa la ci firil. Nee na umbixtu solo nan ma nii anna rasulallahi nag Seydina Muhammad awadani tëkku na ma ni ma yow kaa bu ku la gis na la rey, waaye ma ni wal afu njëggal inda rasulillahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqbulun lu ñuy nangu la. Seydina Muhammad du koy tooñ di dem ba ci moom naan ko jéggal ma mu lay rejeté. Boo demee ci moom boo ko nee jéggal ma da lay jéggal, loolu xam naa ko. Kon nag ñëw na toog bind xasidaam bi, bi mu waxee li muy wax ci yonent bi ba xasidaam bi jeex, ci la Seydina Muhammad simmi mantoom daal di koy solal Kaab ibn Zuhayr. Manto boobu nag la ñu wax ni moom moo waroon tudd burdu. Léegi xasida bii ñu war a firi ñu koy tuddee burdu, nan la waroon tudd? Ñu ne bur atu la waroon tudd. Bur atu mooy lan? Mooy ak mooy koo xam ni aajoom mooy dafa bëgg a wér parce que dafa feebar, dafa amee li ñuy tuddee feebaru rein, muy sàkku ci Seydina Muhammad pour na ko yenent bi faj, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko faj. Moo tax moom Busayri mu bind ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti buntu la, waaye benn bu ci nekk dana ñëw ci détail incha allah. Buntu bu njëkk bi dafay xasal. Xasal nag arab dina ko def, mooy wax ci lu mel ni ay jigéen, jekki-jekki rek di wax ci mel ni ay jigéen, xasal. Waaw, ay waaw, xasal mel wala tarkananna xibbi li daari, déedéet, subhanallah, boobu waxu Seydi Aji Malik la. Bee laa soxla, nu mu tuddati sax xasida bële, nu mu tuddati, dina ñëw incha allah, dina ñëw, dana ñëw, waaw, dana ñëw incha allah. Waaye arab dafay def li ñuy tuddee xasal buy bind léeg-léeg.
Waaw.
Mooy léeg-léeg mu mel ni dafay wax ak ay jigéen wala dafay wax ak jigéen, mais jigéen ji ñoru ko, ki ko ñor mooy la mu dëkkmal. Sooy bu Tuubaa la dëkk, dafa am lu ñuy tuddee tajrib. Ka annahu jarada min nafsihi shaxsan axar, ka annahu jarada min nafsihi shaxsan axar. Da ngaa xaaj sa jëmm deux, jël benn bi di wax ak moom. Busayri noonu la def, benn bi la toog di wax ak moom, mel ni dafay yedd benn bi. Benn bi nag mooy Busayri, benn bi nag mooy Soyibu, benn bi mooy Mohamed Gaye, El Hadj Mohamed Gaye, benn bi mooy Soyibu. Léegi nag Soyibu laay waxal nii, su ko defee ñi bëgg a comprendre lan mooy burdu ñu xam ni compliqué wul pour ñu firi ko benn par benn tuuti rek, nga xam ni incha allah dañ ci mos, waaye bu ngeen ko bëggee topp da ngeen koy topp incha allah fii ci Solution TV. Soyibu am mazaxta, am mazaxta, ndax dangaa jaxase, am mazaxta dama an jara amin tazakkuri jiraanin bi zi zalamin mazaxta dama an jara min muqlatin bi dammin. Muy wax ak benn jëmm ji naan ko amin tazakkuri, ndax fàttaliku jiiraanin ay dëkkandoo bi zi zalamin yi dëkkee woon zi zalam. Waaye li njëkk a firi léegi mooy firi mi gën a jaar yoon. Am mazakta, ndax dangaa jaxase dam xan rangooñ jaraab bopp daw na bi dambin ci deret min muqlatin tukkee ci nagu bët. Lan moo ko waral? Taskiru jiiraanin, fàttali ko ay dëkkandoo bi zi zalamin yi dëkkee woon Parcelles Assainies, nga dëkkoon fa ak ñoom dëkk bu neex. Zi zalam quartier la ci Madinatul Munawwar, mais nañ ko indi parcelle rek. Lan moo waral say jooy? Ndax wax naa la jëmm yi daf koo xaaj di wax ak benn jëmm ji, benn jëmm ji la daan ndax fàttali ko ay dëkkandoo yu dëkkee woon zi zalam jar na ngay jooy ba say rangooñ jaxasoog deret. Am mazakta dam an jara min muqlatin bi dam. Mu ne ko am hëbbati wala ëpp gi mu ëpp arriixu ngelaw gi min tilqaa i bàyyeekoo kaasimatin fu ñuy tuddee kaasima.
Ndax loolu moo tax ngay jooy? Wa aw madda, wala xuuy gi mu xuuy, albarqu, melax gi, fii zalma i, ci lëndëm, min idam yi, bàyyeekoo fu ñu tuddee idam. Ndax loolu moo tax ngay jooy? Ñett a tax ngay jooy: tazkiru jiraanin bi di zalamin, wala xububu riix min tilqaai kaadimatin, wala imaadul barq fi zalmai min idami. Yii nii am na bu tax ngay jooy. Looy jooy yow tamit? Sooy wax ma looy jooy. Faalewu ko. Fa maa li aynayka, lan moo ñeel sa ñaari bët yi, in qulta, ba waxeef leen, ik fuufaa, fegu leen, hëmmataa, ñu gën a dotti. Wa maa li qalbika, lan moo ñeel sa xol bi, in qulta, ba waxeef ko, istaqiq, xiqil, yahimi, mu gën a gëlëm. Dafay am léeg-léeg nga am ku la jege génn àddina, ngay ñëw di soulager nit ki naan ko noppil, mais da ngay gis loo naan ko noppil muy gën di jooy, rangoñ yi berberi. Kon lan moo waral jooy yi? Jooy yi laa bëggoon xam, lan moo waral tuur rangooñ yi? Ah, daal ay yax sabu, ndax da nga foog ni asabu cofeel, asabu nobel, an al xubba, wala mbëggeel, mun kati mun luñ mën a nëbb la. Am na koo bëgg waaye danga koy nëbb. Xam nga kan la bëgg? Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An al xubba munkatimun. Maa bay na nekk, maa bay na nekk ci tuuru rangooñ yooyu, ci cofeel googu, maa bay na nekk munsajimin minhu wa muttarimi. Mu ne ko yaa ngi jooy, sa dënn baa ngi tàq, yaa ngi vee, yaa ngi jooy jooy yu méttee méttee méttee, waaye li tax ngay jooy daal bëggoon naa koo xam. Mu ne ko ah, xam naa ni daal lawlaa hawa, budul ban, budul woon plaisir, budul woon nopp, budul woon bëgg, xam naa ne lam turix, du yol mukk, dama an rangooñ, ala talalin, ci kaw gent. Mu ne ko wala arixta, te doo vee, doo fokk ci ñàkk a nelaw, li zikril baani, ci fàttali ko ay montagne rek, wala alami, wala ay li zikril baani wal alami, ah, ci fàttali ko garabu baani wala alami ak montagne. Busiri lan la bëgg a wax? Kenn rek la bëgg a waxal, muy jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lii buñ ko naree topp, Cheikh Soñ bu dañ fiy fanaan de. Waaye daf ko laaj ni ko: fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dam'i wa shaqami? Yow nan nga ma mën a weddi lee ni bëggu? Nan nga ma mën a weddi loo ni amoo cofeel? Nan la ma mën a weddi lee ni yow nobboo? Fa kayfa tunkiru xubban baadama, ginnaaw ba nga xamee ni saxidat, seede na, bii ci cofeel ga, alayka, ci yow, udulu dam'i, way maanu rangooñ, wa saqami, ak feebar, wa asbata, ba saxal sax, alwajdu, njàqare, xatay abratin, ñaari rëdd yi rangooñ, wadanan mislal bahaari. Nag mu jël rangooñ ya melal ko ñaar, di ko wasafee ñaar, mislal bahaari ala qaddayka wal alami. Mu jël fleur anam, muy fleur boo xam ni bu xonk la, bii fleur wu rose la, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp boo leen bësee, bu rose bi, maanaam fleur bu rose bi day génne ndox mu rose, bii di génne ndox mu xonk. Mu ne ko sa xar kanam gi yëg naa ni maa ngi ci gis ñaari marque yooyu, ñaari marque yooyu, ñuy ñaari marque rangoñ yooyu di settantal, di seeb, di tuuru. Ca loolu yëpp li la ko yóbbee mooy cofeel. Kon yow nan nga mën a wedde ni cofe amuloo koo bëgg? Fa kayfa tunkiru xubban baadama sahidat bi alayka udulu damihi wa shaqi wa asbatal wajdu qatay abratin wadanan misla albahaari ala qaddayka wal adami. Léegi nag d'accord na, fi mu d'accordé nag fa la ñuy jeexale incha allah. Foofu mu ne ko ay, bu la neexee nga continuer. Mu ne ko naam, waaw kay, naam, maa tey, naam, dama bëgg, waaye sara rañaan na, sara kite na tey fu man jeeñeeru ka nga xam ni axwaa bëgg naa ko, fa araxani, loolu moo ma veeloo. Waaye daal xam naa ne wal xubbu, mbëggeel, yaxtaridu, day galañ, lazati, bànneexi, bil alami, ci metti. Xam naa ne daal bëgg koo mënta gis, xam naa ne metti na. Mu ne ko nag léegi nag mu jàkkaarloog moom naan ko: ah, yaa laa imi, yow mi may yedd, fi yaawal uzriya, ci ko jóg bëggu giir uzra. Giir uzra dañoo sérieux woon. Arab dañuy, arab boo bëggee dëgg dañ la naan da ngaa bëgg ni giir uzra di bëggee. Suñ la xasee ba bëgg, góor bu la bëggee foofu, xam naa nee naa leen waroon ngeen ñëw Sénégal, waaw, ndax sérieux am tuuti, waaw, giir uzra.
Doo bàyyi góoru Sénégal.
Ak jigéen ñëpp, waaw.
Mais góor ñi dañoo jonge woon rek, oustaz.
Waaw, giir uzra, jigéen bu la bëggee yaa koy denc, góor bu la bëggee yaa koy denc, ñoom du ñu bëgg kenn bàyyi la. Waaw, mu ne ko loo may yaa laa imi, yow mi may yedd, fii awal uzriya, ci ko jóg bëggu giir uzra, maziratan, maa ngi lay jox ngant, min nii, bu bàyyee ko ci man, ilayka, jëm ci yow.
Li nga may yeddee yépp naan ma ay amita zakuri jiraanin bi zi zalami nag mazakta dam an jaramin muqlatin bi damin, yow lii lu sa yoon yépp sa yoon newu ci. Yaa laa imi fi hawal uzri maxziratan minni ilayka. Minni bu bàyyeekoo ci man, ilayka jëm ci yow. Mu ne ko walaw an safta, yow da ngaa sérieux wul sax, mais walaw an safta, boo sérieux woon dëgg, lam tallu mi dooma yedd ci ki ma bëgg. Mu ne ko ma attani, yaa ngi sellal nusxa sag laay biir ci li ma bëgg ak ki ma bëgg, laakin wante lastu asma'u, man li ngay wax dégguma ci dara. Xoolal li mu ko wax: amin tazakuri jiraanin bi zi zalamin mazakta dam an jaramin muqlatin bi damin mahabati riqu min tilqaai kazimatin wa amadda albarqu fi zalmai min idamin fama li aynayka in qulta akfu fa hammata wa ma li qalbika in qulta. Waaye li yëpp mu ne ko yow da ngaa sérieux wul rek. Waaye walaw an safta lam talumi ma attani nusxa lakin lastu asmau inna al muhibba fi samami an al udaari. Mu ne ko gis nga man ka ma bëgg daa am lu ma ca rey. Xam nga lu ma ca rey?
Mooy?
Damaa gumba, damaa tëx, damaa luu ci moom. Waaw, inna al muhibba fi samami an al udaari.
D'accord.
Waaw.
Bu la neexee mën nañ koo tënk noonu, buñ dikkaatee ñu jël lu ëpp ci burdu.
Maa la ko wax.
Waaw.
Waaye daal
Waaw.
la mu bëgg a wax rek ci kenn rek lañ dem, mu Seydina Muhammad alayhi wa sallam.
Mooy? sallallahu Sa micro.
Ca loolu mi ngi ciy ñëw ci ñetteelu buntu ba di def fi matxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la wax ci Seydina Muhammad? Ñu wax ci ñetti satara wala ñeent. Su ko defee incha allah ñu yëkkati waxtaan wi ba beneen yoon, ñu ñëwaat àggale burdu bi, ndax ñu nag yéen burdu bi dañ leen ciy ñamal ba mu jeex, pour ku déggatee burdu nga xam ni nekkatul war a extraordinaire ci yow, ndax lépp ñu ngi koy firi ci àddina. Kon jot na nag yëf yi ñu wàcce ko, ñu firil ñu ko comme ni ko Serigne Hadi di defee, di ñu ko firil alquran ji ba mu yomb lool ci ñun. Waaye nusuus yi, texte yi, suñ ko xamee ba pare xam li muy firi, Serigne Cheikh nee na nañ ko dëppale ak phénomène yi, su ko defee ñu mun koo appliquer. Bu boobaa loolu mooy li nga xam ni mooy li ñuy mën a jariñ dëgg dëgg dëgg. Mais ci ñetteelu bunt bi lan lay wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Zalamtu sunnata man axya الظلام إلى من استكر قدما. ظلمت سنة من أحيا ظلاما إلى أن استكت قدماه در من ورمه وصد من ذاب أخساءه وتواتعت الحجارة كدعا مدرف الأدم وراودته الجبال من ذاب عن نفسي سيدنا محمد fa ara ayyama samami. Bu fekkee juum naa ngeen jégal ma yéen taalibe yi, waaye fa araha la ayyama samami. Daf ni zalamtu, jalgati naa man Busayri, jalgati naa sunnata man, sunnay ka nga xam ni ahya dundal na azalaama lëndëm ya, muy Seydina Muhammad. Nee na man jalgati naa sunnay kooku. Waaye lan moo tax mu jalgati ko? Après dinañ arrière boo ñu toppaatee incha allah wax la lan moo tax Busayri ni jalgati na sunnay Seydina Muhammad. Yonent bi saa sallam guddi gi daawu ko nelaw, daawul nekk TikTok ba fajar, daawul nekk YouTube ba fajar, déedéet, da daan julli jóg di naafila. 12 rakka la Seydina Muhammad daan naafila, tàmbalee Baqara jëm suuratu Naas. Moo tax mu ne zalamtu, jalgati naa sunnata man, sunna ka nga xam ni axya dundal na azzalaama lëndëm ya ila anistakat jëm ca ba tawat qadamaahu ñaari ndëggoom ya. Nee na durra, nee na ngir loru min wara bi tukkee ci neew yi. Sidna Muhammad da daan taxaw ba tànk yi neew yi. Nday Aysa naan ko hee afala akuna abda, yow xanaa Yàlla jéggalul sa bàkkaaru jëkk ak yu mujj? Mu ne ko yaa Aysa afala akuna abdan Li ma Yàlla dafa rëy na de.
Wallaay wallaay.
Mbindeefu bi ni ñu toll 8 milliards instant bii ak lu topp, man ma ci kenn mu tànn ma man Seydina Muhammad, jéggal ma bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu may ma fii ci àddina ma mën a joxal 10 nit ni leen lu ngeen mën di def àjjana ngeen di dem. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam pouvoir boobu Yàlla may ma, afala akunu abdan sakur, ndax du ma sant ki nga xam ni mooy borom bi ma defal loolu. Mu ne wa sadda, daan na takk moom Seydina Muhammad Axfaahu ay baljatam min zahabin ngir xiif. Wa tawaa lem na taxtal xijaarati ca ron doj ya kasan ay leggam mudrafal adabi mbir muy aji xew ji der. Xam naa la daloon yaay nag dana la dal. Mooy baatu olof yi lii lan la. Waaye Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan ni dafa daan takk baljat. Gis nga arab yi dañoo buñ mësaan xiif dañoo am ay xeer spécial yoo xam ne dañuy jël seen kaala ñu def ci xeer yooyu jël ko takk seen biir.
Mu signifié lan?
Dafa doon dox seen diggante xiif, day tax xiif Waroon naa am Sénégal, waaw.
Ah ouais, ah ouais. Alors réalité bu kii la.
Waaw, day tax xiif bi wàññi ko. Sidna Muhammad noonu la daan def, day jël kaalaam bu jekk ba def ci ay xeer takk ci biiram ba. Moo tax mu ne wasadda takk na ak saahu ay baljatam. Lii mooy baljat min zahabin ngir xiif.
Mooy li booy naan ab doo.
Mooy baljat, waaw, mooy baljat ci olof. Wa tawaa leem na taxtal xijaarati ca ron doj ya katxan ay leggam mutrafal adami mbir mu muy aji xew ji der moom Sidna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Pourtant de bi muy def loolu ngir xiif ngir mar moom Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, montagne yi la Yàlla ni wax leen ak moom. Montagne yi commencé di yëngu di raisonner di wax ak Seydina Muhammad ni ko dañoo bëgg ñu nekk ay jamaa nekk ay wurus. Kooku koy ëpp alal ci àddina daa ko gis? Déedéet. Dañoo bëgg a nekk ay wurus nekk ay jamaa nga jël ñu di faj say soxla. Mu ne leen nekk leen ni leen Yàlla nekk loolu. Serigne Cheikh nee cëy bu jëloon jamaa, cëy bu jëloon jamaa, cëy bu jëloon montagne ya def leen jamaa. Nee na ñu bëri dinañu xeeb ñun jullit ndax montagne lim aadawoo mooy nekk montagne, waaye montagne nga def ko jamaa. Montagne lim aadawoo mooy nekk jamaa, waaye montagne nga jël ko def ko jam, montagne nga jël ko def ko jamaa. Kooku yenent bi ëpp na ko sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa raawadathu aljibaalu min zahabin an nafsihi fa araha ayya massam. Mu ne leen nekk leen li leen Yàlla nekk loo. Ci xissa bu gàtt bi nii laay jeexalee émission bi insha allah. Dafa am benn bis moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiif daf koo dab moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog amul lu mu xewlu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam génn war a dem kenn ci mbokku sahabatullahi alkiram ngir na ko berndeel.
Waaw.
Bi mu génnee mu dajanteeg Aboubacar Siddiq. Foofu nag maa ngi ciy bàyyi loo xel ñu bari, moo xam ay ustaaz lan wala ñu mën di doon, ñu moytu di wax Aboubacar Siddiq. Siddiq kenn du ko wax.
Lu ñuy wax?
Aboubacar Siddiq.
Siddiq ak Siddiq lan mooy seen différence?
Hunaaka farqun sayyid. Siddiq mooy ki dëggal Seydina Muhammad.
Siddiq. Siddiq nag.
Dëggal naa la yow.
Ah, dëggal naa la.
Waaw.
Ah, Siddiq mooy ki dëggal.
Dëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg naa la, dégg naa la,
ndax dégg nga kon ñu bàyyi loolu ci xel. Aboubacar Siddiq bi mu génnee dajanteeg Seydina Muhammad, yeneen ni ko ilaa ayna yaa Aboubacar, foo jëm? Aboubacar Siddiq ni ko damaa xiif, looloo ma génne sama kër. Yeneen ni ko pourtant li la dal moo ma dal.
Est-ce que te mooy sangu jamono?
Sangu àddina.
Ah.
Moo tax Serigne Cheikh ni loolu Yàlla du ko seetaan rek, seetaan na lu ko gën a garaaw. Ñu jékki-jékki rek Omar ibn Xataab tëll la. Ñu ne Omar lan moo xew? Mu ne man damaa xiif loof ca kër ga dara dara ñëw fa. Yenent bi ni ko toogal, li la dal yow Omar moo ma dal, moo dal Aboubacar Siddiq. Ñu jékki-jékki Ali ibn Abi Talib ñëw, ndax ñuy ñàkk ñëpp ci àddina Ali mën naa wax ni moo leen jiite. Ku ñàkkoon la moom Ali ibn Abi Talib. Moom it Yàlla dogal li leen dal dal ko. Ci la Abubakar Siddiq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga benn soppe bu la bëgg lool bëgg miwul. Yaakaar naa foofu bu ñu fa demee dinañu berndeel. Kenn la ci saxaaba yi keroog bi mu gisee Yonent bi gis Abubakar Siddiq gëmewulee, ndeysaan ca la daw rek defar aw xar.
Cay wax soxna si gaawal gaawal gaawal. Ndeysaan, mu defaral leen xar, defal leen ci dibi yu baax, jox leen ñu xewlu. Ñu xewlu ñoom ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow sama mbokk mi, ndax dooma may tuuti ndawal ma yóbbaaleel sama doom Fatima? Ay fan a ngi nii ñam duggul ci biiram. Mu préparel mbuus bu baax jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais li am solo ca am solo mooy ba ñu xewloo ba naan ba pare, Jibril ñëw yàq noos gañ doon noos.
Waaw.
Summa la tusaluuna yawma izin anin naim. Allahu akbar. Yàlla nii: yow Yonent bi, waa ji teral la ci xaram mi, waa ji teral la ci xaram mi, ak yow xéewal gi nga dund fii nii, dund ko say xarit, bisa ngi ñëw Yàlla dina leen laaj xéewal gi nan ngeen def moom dugg seen biir. Keroog bi Yonent bi jàngee aaya bi, waa ji nee nañ 2 heures la, waaye fa la taxaw ba guddi mënatul bouger, ndax saxaaba yi noonu la leen Alxuraan doon def. Mu daal di yàllan ca sas, léppam yàqu. Moo tax Yàlla wax na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisul qudsi ne ko: wa man lam yubaali min ay baabin yaxkul min alxalaal aw alxaram lam yubaali llahu min ay abwaabi naara adxalahu yowma alqiyaama. Mu ne ko ku faalewul li muy lekk, lew naak lewul, yoonam newu ci, lu mu jekko def ci biiram. Mu ne bu deewee ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla du faale ban buntu safara moo gën a yey ci moom. Solution TV.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan. Xam naa Cheikh Soñ bu ma ngay nelaw.
Déedéet.
Ndax moom soppe bi.
Macha Allah.
Soo ca duggee rek, ndeysaan, dootul bokkati, dootul am laaj, dootul am lu muy tontu.
Tabarkal, damaa mujjoon fay sama micro, man la déglu.
Ndeysaan.
Macha Allah, Oustaz, am na solo. Xam naa ni ku mel ni man ak ñeneen, comme li nga wax, maanaam wàcceel nga ñu niveau bi ba ñu xam lan mooy burdu. Bari na ay bànqaas, bari na ay mbir yu ci nekk. Ndeke yoo itamit am na baat bi lu muy firi. Am na itamit, am na ko tax ñu naan burdu. Am na saxaab yi boo ñu wala bokk, am na sax koo ñu firiloon koo xam ne mën nañ koo tuddee ab journaliste ci jamono. Mu bindoon xasida gu ñaaw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daf mel ko retouru tuubam bokk na ci li waral burdu. Yooyu yëpp jàng nañ ko ci. Kon xam naa ni bu ñuy ñëwaatee du ñu laal actualité, dañuy ñëw dugg ci bunt bi taañaañal. Buñ koy tëj nag, tëj koo borom xam-xam boo xam ne gis naa ni koo sopp la, koo bëgg la, koo am cofeel la, da nga koy tudd lu bari. Incha Allah tur yi dañ koy leb.
قليل يا أجاب المحسب وانزلا ولا تبعا عيفه متحولا فأكرم بي معنى انتهه منزلا عقب الله بالمجد والعلا نبي له إلى جنان مبوء سيدنا محمد نبي لولا عظيم الحدر مرسل بالحق يعل به مسكان طفلا وينعل.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
فلله من وهو أعلى وأكمل أمين لإرساد العباد مؤهل حليم بأسرار القلوب منبأ سيدنا محمد أفاد الندى فيدا وأعمل شادة فساس بذاك خلقا لينا وشدة فيا أبا سالما ساء عمدة إمام لرسل الله بدءا وعودة به يختم الذكر الجميل ويبدو له رتبة قد سما فوق السماكين يا رسول الله وكف الندى تقي صابا متامت يا رسول الله وآيعدا بالأمر أقيمت إذا عددت لرسل آية خدما فآي رسول الله أتلى وأدووا أليس الذي عاد المفاعل والعلا بما نص من آي كتابي وما تلا سيدنا محمد Wa anna yudna fi lmakani alladi atala atamul wara jaan wa abarumul ula lawul madu yujla washafaatu tuhbaaw hawa kulla majdin Seydina Muhammad hawa kulla majdin lilwara wa jalalatin wa jaa bi ayatin maat kulla xaalatin faman sakka fii fahuwa xilfu dalalatin afi lxaqi sakun badal fi dalalatin taqaddama zikrun ala dëri yuxraw sidna Muhammad li taxsiisi fawqa alqusuusi maziyatun saanadu ilayna qismatun azaliyatun ya rasula Allahi fala lweemu yastawli wala sakku yatra'u tayji fala lweemu yastawli wala sakku yatra'u Cheikh Souhaïbou kooku fakam fasidin adaa wa saalihun ci barkeem wa kam baatilin wala wa taa'iun moom Seydina Muhammad wa kam baatilin wala wa taa'iun Seydina Muhammad. Moo tax ma xëyoon rek ba Charlie Hebdo bindee saaga moom Seydina Muhammad, ma naan ko yow yenent Yàlla Muhammad, fidaan laka bi anfusina wa abaina wa ummahatina wa awlaadina wa kullu ma malakna ya sayyid alwara jaadta fi sabilillahi haqqa jihaadi walan tasila ilayka yadul kafarati alfujaari mama balaqu fi sabbi wa tamsiri ila jismika alazimati annuraniyati wa ma hadasa alyawma laysa biharibin التاريخ يهد نفسه وما أصبح ليلة البارحة وقام بالأمس رأس الكفار أبو جهل وأبي بن خلف وأمثال يزعرون العدوان إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه فلم يفلحوا وكانت الأحزاب مثالا حيث تخالف اليهود والكفار لمحو الإسلام بكامله فلم يفلحوا. واليوم تخالف الفرنسي رأس الكفار وأمريكا وإسرائيل وجميع أوروبا لإظهار عدوان ضد الإسلام وهذا لا يمشي أبدا. هذا محمد هو قدوتنا. السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, yéen a ngi gisee noonu Oustaz El Hadj Diop Guèye. En tout cas tabarkàlla, neex na, am na solo. Xasida gi nga mujj def mel yaa ngi ko bindoon ca ba Charlie Hebdo defee yëfi yu ngajam yooyu, ci nga saddoon li nga xam ne mooy bayit yooyu def ko ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye nag mise en garde bi nga leen defoon, loolu tax na ñu ngi gis ni caay-caay gaa ngi wàññeeku, donte ne ñu ngi ruuxale. Kon moom la ñu daloon. Incha Allah mbokk yi, dinañ ñëwaat bu ànd ak dogalu borom ci biir semaine bi.
Ñi def majalis yëpp ci wàllu daara, ci ahyaanan alfaaz lugat al arabia, mën naa am ñu def xattu, waaye mbooleem loo xam ne rek def nañ ko yéene ak prix, ndax ñun ay jàngalekat lan, comme niñ ko waxee. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp xàq, incha Allah. Di la nuyu Cheikh Souhaïbou, di nuyu Serigne Fallou, di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo ne ñoon doon déglu ak di ñu seetaan. Di nuyu waa Solution ak waa bitim réew.
Macha Allah.
Di nuyu suñu ndey Fatou Gueye. Di nuyu mbooleem jullit, incha Allah.
Nuyu waale soxna Khady Lo.
Ah, Seyda Khady, sama confident, sama rakk ju baax, sama rakk, maa ngi koy nuyu.
Nit ku tey la, nit ku baax.
Ku yaru, Waaw, macha Allah, moom lu ñuy xool ci Seyda Zeynab rek mi ngi ci moom ak maam Fatou Mbeng.
jigéen ji yiw.
Moom kooku moom, macha Allah.
Tabarkalla.
Sama xarit Oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di nuyu tamit sama.
Waaw, booy boobu anamu doo ma ko indil fii ah.
Mën naa am ñu ànd gàmm sax.
Ngeen ànd gàmm ji.
Solution TV fii wàcce ko.
Waaw, baax na.
Nit ñi dañu war a gàmm, mais gàmm jàngale kan mooy yeneen bi, lan mooy jikko, waa ñu ñëw rek wax yeneen, après ñu dem noonu. Mais dañu war a wàcce wax nit ñi nan lañ war a roy ci yeneen bi sallallahu alayhi yan enseignement lañ war a jëlee ci moom.
wasallam, Macha Allah.
Dinaa ko jox rendez-vous, incha Allah, ñu ñëw.
D'accord.
Oustaz Ibrahima Fall Bouchra. Jour boobu, incha Allah, ñun ñëpp ñu teew fii defee ko fi bu neexee Yàlla.
Loolu dana doy waar de.
Ñu ngi koy jox rendez-vous ñëpp.
Loolu dana doy waar de.
Waaw, moo yaa ngi kontaan.
Eh, loolu dana doy waar. Jërëjëf Oustaz, en tout cas bég nañu bu baax. Moo ñu indil cadeau yile di ay biig yu rafet yoo xam ni xam naa ni moom yéen ñi nekk bitim réew ci di ko soxla ak yeneen yu ni mel. Big yaa ngi ni mu indil ko Solution ci yii lay yëngu, yor benn librairie bu mag boo xam ne nag ci lay yëngu. Wax naa leen ni leen li mu gëm mooy bu paree fii day dem ca daara, ca tool ya. Loolu yi ci lay yëngu. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant, di nuyu waa librairie bi yëpp, nuyu sa frère bi Ibrahima, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Babacar.
Waaw, ñoom ñëpp.
LPMB yi.
Ñoom ñu ngi leen nuyu, di nuyu suñu yaay ji ci kër ga.
Waaw, sama soppe boobu. Waaw, nee na ñun la sopp, yow sopp la. Nee na man ak Assane Mes rek, ñun Sandiog ñun ñoo ay soppeem.
Mu ngi noonu de.
Jërëjëf Oustaz, sant nañ la bu baax, gërëm la, gërëm mbokk yi doon seetaan, di wax ni daañu fi dellu si waat ci biir.
Waaye di gërëm nag attention yi bu baal mu waruma ci woon jaaral sax.
Kan la?
Yëf yi jeex na, waaye gërëm gi mooy ñaanal Yàlla Babacar Diop, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Waaye baax da zalik mooy ñu sant Yàlla, di gërëm daara jën jóge muy Géejawaay, muy daara Cheikh Mouhamadul Mansour. Ndax ñun dañoo tëwoon nag, ñoo tëwoon de, dañoo lëjoon, waaye suñu way jur jël ñu joxoon ñu Cheikh Mouhamadul Mansour. Kon ndaw moom tuddul ndaw, daw la tudd, daan ñu ko wax.
Macha Allah.
Ne ko lu moo daw, mu ne daw lépp luy yàq carnet judiciaire am. Kon ñi ngi gërëm waa daara ji yëpp, daara Cheikh Mouhamadul Mansour.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz El Hadj, jërëjëf mbokk yi doon seetaan, jërëjëf Sëriñ Fallou Goumbala, moom la ñu àndaloon. Jox leen ab dig ci beneen jataay ci seen émission Ci Ngeen Bokk. Kon defe naa yéen ci ngeen bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci Ngeen Bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci Ngeen Bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci Ngeen Bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci Ngeen Bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci Ngeen Bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci Ngeen Bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.